Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne njiitu réew mi tabb na chef de cabinet bu bees ginnaaw ban fa jëlee Pape Mada Ndour. Tabb nañ chef de cabinet bu bees. Chef de cabinet bi nag, kii mooy Ousmane Baro. Ousmane Baro, ku ko xamul it dégg nga ko. Dañu chef de cabinet dafa war a nekk nit koo xam ne day téye aw làmmiñam. Chef de cabinet daa war a nekk nit koo xam ne ku dal lay doon. Ñaar yooyu yépp Ousmane Baro mi mate na ko, ndax def na ci parti bi loo xamante si nii keneen ku ko ci defoon foo jaar yaa ngi takk rajo yi di wax te kenn mësu koo xam ci moom. Ousmane Baro nga xamante si nii fépp fu ab cellule nekk ci Sénégal wala ab coordination nekk fa ci Sénégal, taxaw na fa. Massification dafa bokk ci ñi massifier parti bi. Boo ko fekkee muy nelaw, boo ko laajee ne ko dëkk sàngam kan mooy coordinateur ba, su jógee du sëlmu ji sax, dalay taxaw ne la diw sàngam mooy coordinateur ba. Nga ne ko dëkk sàngam ban bis lañ tabb coordinateur ba ak ban bis lañ fa taxawal Pastef, dala koy wax du te du laajte ji. Kon kooku mooy ki xam parti bi, kooku mooy ki maîtriser parti bi te yàgg ci lool. Kon bu ñu ko defee chef de cabinet, yayoo na ko. Ousmane Baro di suñ frère, di suñ xarit, ñi ngi lay féliciter, di la ñaanal yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi, yokk la, yokk say garaat, yokk say ndombay tànk. Chef de cabinet kenn du ko def kon wóoluwut. Conseiller président la la président Bassirou Diomaye njëkk a def, ñu jóge ca mu def la chef de cabinet. Kon nitam nga koo xam ne nii doyloo nga, doy nga ko, waaye doy nga président Ousmane Sonko, doy nga waa parti bi. Ousmane Baro, li ma leen wax sànq rek, bari na lu mu def ci parti bi loo xamante si nii ñu bari buñ ko ci defoon ñi ngi takk rajo yi ak di wër plateau yi di wax naan coordination nangam maa ko monté ca bis sàngam, diw di bis sàngam la dugg ci parti bi, kooku dese naa yàgg ci parti bi. Mooy koo xamante si daal kenn ku nekk kuy fëgg dënn di taxaw, boo ko laajee kañ la dugg ci parti bi mën na la ko wax. Kon Ousmane Baro, ñu ngi lay félicité bu baax a baax. Yaakaar naa moom liñ la dénk da nga ko mate. Na dégg naa ñu ne chef de cabinet moom wërta nekk koo xamante si nii ku bari wax lay doon. Waaw, dégg naa ko de. Waaw, man nag moo wax dëgg Yàlla sarti chef de cabinet dama ko xamut, waaye gars yi ci mbedd yi laa dégg ñu ne ñoom chef de cabinet daal ki koy nekk daa nekk ku dal, waaye nekk koo xamante si nii wërta bari wax, nekk koo xam ne daal wërta nekk di dem ci rajo yi ak télé yi ak site internet yi di nettali ay secret. Waaw, loolu moom taamuwuñ ko ci ab chef de cabinet, te loolu noonu wax dëgg Yàlla dalu la. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, mbir yi jig la bu baax, Yàlla defal la ndam, defal ndam président Bassirou Diomaye Faye, defal ndam président Ousmane Sonko, ndax ñoom seen ndam mooy ndamal Sénégal. Kon ku dib sénégalais wala nga dib jullit, foo toll war nga leen di ñaanal ndam.